Waxoon na ci. Pourtant boo fàttali ko, il y a de cela 4 mois, Ahmed Aïdara mos naa junj lu mel noonu. Waaw, ci benn chronique am bu mu defoon, ñu jàllale woon ko antenne 14. Mu ni am na ay këru fonctionnaire yu mag yu nekk ville yoo xam ne am na ñu am audience su jaay leen, ñu am fitu jaay leen, te bu ñu demee ba ci kanam daañu ko dégg. Donc loolu journaliste yu bëri yëg nañu ko, jot nañu ko bu yàgg, xam nañu bu baax a baax ni kër gi nga xam moo nekkoon maison de fonction bu président Assemblée nationale, nit am na fitu sàkkal ko pexe. C'est-à-dire loolu mooy courage Sénégal, sénégalais tey. Nit am na fitu sàkkal ko pexe, mais Khalifa, loolu mënut a bàyyi mu te fekkantoon ñi koy sàkkal pexe xëy na ay autorité la ñu woon wala ñu am benn. Xam nga li taxoon nguuru Macky Sall bon, dañu doon fekk kenn ku amul benn poste de responsabilité, amul benn qualification, jënd keccax ak jaay dàll dong lay def. Sa si këlu ñu koy def parce que daan dooleel liggéey la, mais ñu dugal la ci benn ghetto bu ci ay milliards wala ay millions wala suuf rek ngay gis. Et si un certain Babou yaa ngi Moustapha Diop bi la xam naa ne d'accord leen, man cherché wu ngeen d'accord, mais je donne mon avis et li may wax kenn mënu ko dindi. Bépp réew bu développé, say expert yi la mën a jëriñ ci benn service, doo bàyyi beneen citoyen comme moom di ko sàkkal pexe. Man je cherche pas pour ngeen d'accord gaaw, mais je donne mon avis et yàgg naa dund d'accord ma, mais ci cëppaandaw jot du ma am défaite. Néew na lu may am défaite sama ay propos bien analysé, bien étudié, parce que man émotion du ma mës a animé. Te xoolal, maa la wax ni ci côté énergie, ku ci bëgg a def résultat di nga soxla Samuel Sarr. Prends un exemple tey, directeur général bu Senelec bii moo tane Biteye, moo tane Mamadou Biteye. Dama leen di laaj yéen sama xarit yi, yow Badou ak sama gars yi dañuy waxtaan, est-ce que directeur général bii fa Bassirou Diomaye Faye def, est-ce que moo tane Biteye? Pourtant ñun ñëpp doon attaqué Mamadou Biteye, ñun ñëpp ko doon contre. Man Mamadou Biteye topp naa ko di ko mbalak ci campagne. Ci mooy son bi Barthélémy Dias doon utiliser te mu mel ni ay xaj yu mbow, te mu naan Barthélémy Dias daa jël ay xaj dugal ko ci. C'est-à-dire que dama ko doon mbalak, di ko mbalak, di ko mbalak, di ko attaqué. Mais tey en matière de gestion, bu fekkee émotion animé wu la, tegal gestion Biteye ak gestion directeur bees bi fa Diomaye fa teg. Xoolal, gauche ak droite lañu, dàll gauche ak dàll droite. C'est-à-dire que bàyyi woon fa Biteye moo gën bàyyi fa directeur bi fa nekk. Dàll gauche ak dàll droite la. Loolu nag, yow miy seetaan, yow miy dund ak politique, mënoo raisonner comme man ni may raisonner, mënuñu bokk. Man lu ma nekk nekk patriote, lu ma nekk nekk dimbali projet bi, mënu ma dox comme cette Sénégal bi lam daan ni muy doxee. En tant que journaliste, man du ma analyser noonu parce que dafay léger, loolu dafa yomb, da ngay am avis ak tout le monde. Mais ba ci cëppaandaw ja laa la wax ne li may wax kenn du ko dindi, parce que gis nga matière pétrole ak énergie dafa sew. Par exemple ñun tey ñu ngi bénéficier wu ci avantage u Senelec, mais grâce à plan Takkal bu Karim Wade bi nga xamante ni bii ci la Sénégal jëkk amee ay émeutes yu ñëpp bàyyi xel, ay bakken dee ci, ñu taal Dakar gépp, taal Sénégal gépp. Avant manifestation yi ñu doon def ci affaire Ousmane Sonko yàgg jëkkul de. Émeutes yi jëkkoon Sénégal ba ñu taal Dakar gépp, ci courant la jóge woon. Ci la imam Sarr bu Guédiawaye fese woon, imam Youssoufa Sarr. Mujj gi imam yeeg société civile, képp koo xam ne bëgg nañu déglu la ci courant bi ngay wax. Karim Wade initié ak Samuel Sarr taxawal plan Tàkkal bi nga xam ne ñun tey ci la ñuy bénéficier wu ba tey nii. Si on dit non di contester bateau turc bi taxaw fii ci port di ñu alimenter le courant, tey bu ñu fexee woon ba jëlee fi bateau bi, dootuñu am courant. Et pourtant malgré gënalu Diomaye, gënalul Sonko, mais dañ ko fee bàyyi parce que affaire bi du émotion, réalité la. Du émotion, réalité la. Tey yaa ngi gis ay centrales yu nekk fii Dakar, yu nekk fii Sénégal, di produire courant di ko jaay yeneen réew jëmmu Sénégal te mënoo ci dara. Dafa am loo xam ne réalité la, du comme ni ñu ko foogee noonu la war a demee. Il y a des personnes comme Samuel Sarr, kenn waru ko dugal kaso bu fekkente ni bii nag dafa détourner alalu askan wi, comme loxoom taq Société africaine de raffinage, wala mu bokk cas ak comme ay Manar Sall, wala comme ay Mamadou Faye ñu jiite woon ay Petrosen ak yu mel noonu. Mais bu fekkee benn cas la ak beneen yeneen Sénégalais yu mu ko seqal yoo xam ne amuñu xam-xam, moom mu ñëw utiliser xam-xamam ba ñu taxawal centrale, ñu def ci Plus de 400 milliards, ñu def audit à son absence, mu ñibbi suñu jàpp ko, mu am version moom itam, def plainte moom itam, amul suivi. Il faut ñu laaj ni ku mel ni Samuel Sarr doo ko sàkkal pexe, da nga koy utiliser. Je suis très clair li may wax nii. Mun nga wax nag ki li muy wax nii parce que bokkuñu gis-gis, parce que am na benn yow vision boo amee ci képp koo xam ni nekkul patriote. Doxewul noonu. Doxewul noonu. Si bu doon loolu tey président Diomaye day xëy ñépp maire yépp mu def leen délégation spéciale. Amul benn maire patriote laa wax ni. Xanaa boo génnee xëy na ka nekk Casamance, génne xëy na ay benn benn maire, mais maire yi nekk Sénégal yépp pratiquement amul patriote. Pourtant Diomaye da leen fee bàyyi ñu continuer doxal. Xam na càcc gi ñuy sàcc, xam na jalgati yi ñuy jalgati, xam na seen lëndëmte yi ñuy def. Mais Dakar gii la patriote yi ëppale ay maire. Feneen boo génnee amaatul ay maire, et pourtant ñu ngi leen bàyyi parce que du émotion. Tey Sonko moo gën a bañ ay étranger ñëw di ñu use, di jël suñu xaalis di yóbbu, mais mënut a wax bateau Turquie bi arrêté day dem. Mënut a wax centrale Malicounda da ngeen di arrêté. Mënut a wax société yi jëndaat courant ci centrale yooyu di ko jaayaat Senelec, wala Senelec di leen jaay ñu koy jaayaat askan bi. Depuis alternance bi ba léegi maa ngi interpellé Cheikh Tidiane Dièye naan ko waxal ci ndox mi, ba léegi mënu gu cee wax parce que dafa am réalité bu ci am, parce que ñi ko seq te téye dossier bi dañu koo mënal. Bàyyi réalité état, réalité bokkul. Tey ni ñu bëgg a def Samuel Sarr, Cheikh Tidiane Dièye bu doon arrêté ndox mi comme ni ma ko koy demandé, bu tëboon tëb xëy benn suba ni day dagg ndox mi, dina am ñoo xam ne daañu leen def comme Samuel Sarr. Mais ñooñu il contrôle la situation. Même boo nekkee ministre, nekk 100% patriote, il y a des têtes yoo xamante ni mënoo Muusa ko mucca ba du ñooy contrôler la situation. État du caaxaan de. Bi ñu arrêté Ousmane Sonko fii nii, cité Keur Gorgui, arrêté nañ ko nopp Macky Sall soo ko yëg. Ci ñi am information laay wax de. Bu fekkee da nga am foo jëm ci wàllu pour da nga naan Macky Sall moo santaane, Macky Sall moo def nii. Arrêté nañ Ousmane Sonko ba noppi, Macky Sall soo koo yëg. Affaire bi du noonu de. Su ma la nee Samuel Sarr kenn waru koo tëj parce que am na fu ma ko teg, amul ak état problème. Bu ñu ko tuumaaloon tey détournement wala alalu askan yi nga xam ne maa sadi, xaw ma sax Samuel Sarr, wallaay xaw ma sax takk ndeeram, mais dëgg dëgg doo nga la tudd. Bu ñi ko topp nii di ko tuumaal, di ko alte alte ba ñu dugal ko kaso, bu doon ñoom laa la wax ni la dañu taal benn làmp ci nekk du seen connaissance. Dañu leen a tegal projet bi, ñu am confiance, mu démarché jël projet bi yóbbu ko ci ay banque, ñu financé leen, ñu war di gagné ay milliards et milliards yoo xam ne sama xaalis da ciy bokk, xaalisu Badou da ciy bokk, xaalisu Moustapha da ciy bokk, xaalisu Naar Fall da ciy bokk, xaalisu Khalifa Fall da ciy bokk. Ñun ñooy dajale suñu xaalis chaque année di leen ko jox, ñoom ñu yokk seeni ay milliards, te ils sont déjà des milliardaires. Bu ñu génne woon tey Samuel Sarr, dina xam ne yoon bu muy jaar ba centrale boobu dugg ci loxo gouvernement bu Sénégal pour ñu fi gën a yomb. Affaire du émotion, affaire bi réalité la, jàngat approfondi la moom da ngay génn lépp luy partisan ak obédience teg ko pour comprendre la situation. Moi, je connais pas Samuel Sarr, mais comme Samuel Sarr du ma bàyyi keneen di ko sacrifier. Bu dee man ak état nag, mën naa ko teg lépp ba dootu ko defaat, mais pour moo keneen non. Tey audit bii ñu def nii, ab cabinet def ko ba ñu teg ay tuuma ci kaw Samuel Sarr, def loo ko ki ngay topp, def loo ko Moustapha Ndiaye mi koy topp, ba xam dina ko xam wala déet. Waxal Moustapha Ndiaye ni ko defal audit ci gestion wu West African Energy ba xam dina mën a génne fi Samuel Sarr sàcc wala sàcc wu fa. Mënu ko, c'est pas son domaine. Ku nekk ak domaine am. Mais li jaaduwul mooy ñu topp, ñu jàpp benn icône. Il faut ñu génne suñu yëg-yëg yi, yëg-yëgu africain, c'est-à-dire ñu dox di def yëfi gentleman, muy dundinu universel, yëfi gentleman, c'est-à-dire que mooy kii bokkuma ak moom ni muy politique, xëy na am na xaalis, xëy na def na nii ak nii, d'accord, mais tey intérêt bi ñu bokk moom moo ma ci mën a génnee. Waaw, ma netti la benn histoire. Gis nga Xalifa, dafa am benn fitalkat bu doon viser benn picc, dem bay tiire, melentaan màtt ko, fekk mu ngi teq fital gi, bal bi mooy picc mi naaw dem. 2 at après, Melentaan bi di dox ci garab, après daanu ci ndox moo xamante ni bii moo nekkoon ci suufu garab gi. Picc mi naaw bay traversé seen ko, wàcc ak bantam, ñëw teg bant bi ci dex gi, jël ŋànk benn bant, ñëw teg ko ci dex gi. Melentaan bi yéeg ci bant bi, picc bi naaw ak moom ba fu amul ndox, mu yàbbi bant bi, bant bi daanu, melentaan bi continue dox. Noonu la ñu war a dundee entre aide, noonu la ñu war a dundee. Mon frère, dossier bi xawma ko au fond de, mais journaliste la boo xam ni première conférence de presse, deuxième conférence de presse, troisième conférence de presse, quatrième conférence de presse, lancement bi, travaux en cours yépp dama ko couvrir. Il faut arrêter waxal loo xam, c'est-à-dire fii yow sa gestion kër, maanaam li nga joxe dépense tey sax kenn xam ko. Ça prouve que dossier kenn mënut a xam ne nekk ci biir ci côté financement. Mais ñoom li ñu wax dañ koy xam. Ñun li ñoom li ñu wax ñun loolu la ñuy jàpp. Ñoom li ñu wax ñun loolu la ñuy jàpp et duñu ko fàtte, dañu koy téye ñun pour suñu bopp. Ce que je dis, Khalifa, je le répète et je le maintiens. Te kenn mënu koo dindi, wallahi wal azim. Lépp lu ma la wax, ñoom ñoo ñu ko waxoon, ñoom Samuel Sarr, ñoom Moustapha Ndiaye, ñoom Ablaye Dia, ñoom Arona Dia. Parce que Samuel Sarr mi ko doon wax ak ñeneen ñi ko doon wax, ñoom ñoo àndandoo woon ni nii la ñu taxawalee société bi, lii lañ ci def, fii lañ ci toll, fii lañ ci toll ba egsi fii tey. Ban dossier? Ban dossier? Dossier bu nguur am ak nit, dañuy wax ne génn xaalis, mais dossier ay nit la. Dossier, nee naa la bàyyi ba rencontre bi amoon diggante Sonko Arona Dia am lu ci seen bu boobaa di ngeen comprendre. Affaire bi du parparloo politique, du seetaanu politique. Mun jomb naa wax lu mu amul ay information. Waaw, su ma ci amul information à chaud, dinaa remonter waat information yi nga xamante ni bi ñoom bi jàmm yi am, loolu lañ ñu waxoon. Delluwaat leen ci lancement wu travaux yu West African Energy. Heureusement YouTube mu ngi fi. Delluwaat leen fi ngeen xool vidéo yi, lancement yi, bi ñuy annoncé projet bi, bi ñu commencé projet bi, bi mu nekkee parcours ba bi mu demee ba romb 50% ci ay réalisation. Dem leen nga xoolaat vidéo yi. Yow bala nga may weddal, demal nga xoolaat ci vidéo yooyu. Nit ñi toog ñu di wax seen xalaat dong de, nit ñi toog ñu di wax seen xalaat. Il donne l'information exactement, soo ko joxee seen avis. Et loolu mooy li am ci côté information. Nañu delluwaat ci travaux yi. Ci travaux yi amoon ak vidéo yi bi ñuy def lancement yi.
Voilà, mais yaa ngi woon ci benn lancé ci côté li nga xam moom mooy logement bu fonction yooyu, yaa ngi ci doon commencé di développer lu am solo.
Waaw. Mooy li ma la wax, Ahmed Aïdara waxoon na ci loolu noonu, mais loolu dafa grave, Khalifa. Te gis nga ñi nga xam ñoom lañ koy tuumaal, en général ay nit la ñuy doon yoo xam ni ay businessman lañu, créer ay courtier yoo xam da nga leen def ay millionnaires wala nga def leen ay milliardaires. Ah, démb bu ñu sukkandikoo ci ban journal la woon laaj Yor Yor. Il a cité Tahirou Sarr.
Oui.
Et c'est pas la première fois Tahirou Sarr ñu koy cité ci yu mel noonu. Tahirou amoon na problème ak Ousmane Sonko. Oui, ci xaalis yu mel noonu. Tahirou, tu poses la question: qu'est-ce qu'il fait, c'est quoi son job, et cetera. Te du moom dong tey, du moom dong de. Maa ngi lay wax nag, si un simple sénégalais, ngeen baal ma, waaw, benn sénégalais bu mel ni ñun, Khalifa, sénégalais comme man, comme yow, ah, boo xamante ni il se permet, sénégalais boobu tudd, waaye nu mu tuddati, waaye sénégalais bi ki ni Macky Sall moo ko jox 100 000, xawma cent et quelques hectares. C'est un sénégalais, maa ngi fàttali nu mu tuddati. Dem Diawara, voilà, Diawara.
Diawara.
Un sénégalais bu nekkoon ci nguuru Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade daanu, Macky Sall nekk ci boppu Sénégal 12 ans. Après 12 ans, après 12 ans, mu soog a ñëwaat ni ab Macky Sall moo ma jox cent et quelques hectares ci suuf pour mu tabax fa 100 000 logements. Moom benn sénégalais boobu, moom mooy kan? Fan la xëyal Macky Sall? Fan la xëyal waa Sénégal? Ba moom monsieur Diawara, moom seul, il se permet pour am suuf boo xamante ni bii nee na Macky Sall moo ko ko may ci benn titre foncier comme ça, yóbbu fa ay gendarme, utiliser force. Tey demal fu mu wàcce woon ay conteneur am.
Mu ngi buubaat conteneur yi di leen déplacé waat. Qu'est-ce qu'il voulait alors? Terre, suuf. Mais moom wóor na ko ni mënut a construire 100 000 logements. Booy 100 000 logements, xanaa seen i ginjaa gi sax mënut a tabax 100 000 logements wala egg gu fa bokk. Xanaa daxwa marocain yi tabax fi, nu mu tuddati, pompier sax.
Pompier.
Mënuñu tabax 100 000 logements. Yow xam nga 100 000 logements, benn simple sénégalais boo xamante ci nguuru Abdoulaye Wade da nga doon gagné ay marché. Lu sa xam-xam jëm ci wàllu immobilier, lu sa xam-xam jëm ci wàllu suuf, booy 100 000 logements la ñu di jox benn sénégalais ak jubbu boppam ni Macky Sall moo ko jox xawma loolu ci ay suuf. Dañuy jaaxaan. Yu mel noonu nag moo amoon ci nguuru Macky Sall di transformer ay nit ay Ousmane Sonko. Loolu mooy problème am, loolu moo ko sonaloon, parce que da doon gis sàcc gi nit ñi sàcc. Jékki-jékki benn nit ñëw nii indi benn décret président. Président moo ma jox nangam. Moom en tant que inspecteur impôt et domaine mun ma li mun xalifa. Am na benn inspecteur impôt et domaine boo xam ne, xoolal, dafa am lu ko metti. Xoolal, am lu ko metti ba mu taal otom ñëw sama kër Dakar di wax ak man, di xoolal xol bu naqadi tuuteetee mu jooy ci yoo xam daf koy gis. Après man bi mu waxee ba noppi laa ko ne man au moins du ma ci commentaire, mais li nga ma wax doy na ma sëkk pour ma comprendre Ousmane Sonko doon xeex exactement. Te kooku ñu mënul wax, kooku mënul kaas. Te loolu ay preuve la ci gars yi ni ñu doon jëlee ay courtier, transformer leen ay courtier, ñuy def lu leen neex ci suufu sénégalais yi, ba egg nag ci jaay na këru fonction président assemblée nationale, nga am audience ak fitu jaay ko. Parce que foogoon nga ni ah nguuru Macky Sall moom du jeex tey, moom lu ma neex naa def. C'est exactement ça. Noonu la ñuy fooye suufu sénégalais yi ba egg ci jaay dëkkuwaayu, sans compter nag yeneen yi ñuy créé. Li gën a garaaw mooy, xalifa, dañuy jaay édifice public ba noppi tabax ci ñoom seeni ay immeuble, ba noppi loué waat ko gouvernement. Mais côté boobu bàyyi bañ def ci audit, bàyyi ba ñu révéler audit immeuble yi nga xamante ni bii ay responsable politique ñoo ko moom, en même temps loué ko ay bureau yoo xam ne gouvernement moo ko moom. Farba Ngom def na ci benn révélation, man jour boobu xawma la moo ko dal. Mu taaw di wax ñi muy loué ak société yi mu doon loué, immeuble bi ne fii, immeuble bi ne fii, immeuble bi ne fii, et cetera. Mais yooyu moo war a dakk. Léegi nag tey fi mu ne boo ci jubloo da ngay dégg sama ñoom grand ñoom Yoro Dia naan gars yi liggéeyaguñu ba léegi, ñu ngi ci 9 mois wala 10 mois yoo xam ne liggéeyaguñu, coow lañ fi nekk ak topp ay nit. Mais loolu ñuy topp, bu ñu ko toppee ba mu leer, loolu donc mën na nekk déclic boo xam mooy tax Sénégal départ, parce que li ñu sàcc dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Une personne boo xam liggéeyul dara, il se permet mu ni moom milliardaire la, wala jox nañu ko ay nangami nang coowu same coowu kii Tahirou Sarr ak Ousmane Sonko suuf la. Coowu Mamour Diallo ak Ousmane Sonko suuf la. Ñaata ci ay inspecteur impôt et domaine ñoo am ay information te duñu ko ñemee wax? Ñi nga xam ne nangu nañu sax nag, d'ailleurs ñoom ñi nga xam ne nangu nañu. Nekk mën nga nekk, dañuy nekk millionnaire wala milliardaire tout de suite. Et loolu moo arrivé tey. Dañu boo demee Guinée Conakry, dañu arrêté seen directeur général impôt et domaine ba fa nekk ci marché yu mel noonu, parce que bëgg nañu gestion bu baax. Et loolu moo war a am Sénégal tey. Xalifa, bari na ñu doon coow jooytu ay suuf. Tey bi Diomaye nekkee président, mooy foofu ma la wax noonu, waa jooju sant Diawara. Conteneur yi mu yóbboon ci àll ba ca tool ya, yàq ay toolu jàmbur, conteneur ña ngay dem de.
Nekkatuñ.
Ma nga leen fay jëlewaat. Boo fa awee tey xaw ma benn nga fay seen, xaw ma ñaar, parce que nekkuñu ci dëgg. Parce que nekkuñu ci dëgg. Mënoo fekk suuf si ñëpp bokkuñu, dañ la cee jox lu ëpp 100 hectares. Loolu mooy lan?
Ñenwul maanaa de. Voilà, justement, kon mu ngi noonu, ñu dem ci revue des titres, dañ koy daal di.